Incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ñu dooree ko ak li nga xam ni moom mooy tukki président ca tukki ba nga xam ne mooy tournée économique bi. Alaaji Mudu, yaakaar naa amul élément, waaye am na ay image. Assane, ñu gis daal président xuus fu sore sore ci biir militaire ak yu ni mel. Tey nag lay jeex, incha Allah, gannaaw ba dinañ def ñoom bilan. Noo jàngatee tukkeem bi ci biir Casamance ak image yi nga gis ak discours yam fa amal?
Waaw, am na solo son bu xam nga lii dafa doon loo xamante ni lu am solo la, ndax lii waxuma la président, mais préfet yi rek wala sous préfet yi wala maire bi sax xañ na fii daw fa dem xamu ko.
Xoolal ma lii.
Voilà.
Lii de def naa ah lii de.
Xam nga fii yëpp dawuñu ko jege, xamuñu ko woon. Boo waxee ñaan fii son nangam la, fii son nangam la, tëdd seen kër yi ak seen saal yi di lekk ay ginaar di naanum njar. Boo waxee génn leen, ñu ne non, foofu son militaire, militaire yaa ngi fay dem. Léegi nag nga dem fa ñoom xool lan la ñuy jànkonteel ñoom militaires yi, ndax militaires yi kat fii la ñu dëkk, nekk fii si ñun, di waxtaan ak ñun, di naan ataaya, di añ ak reer ak ndékki, ñu leen di fay ay salaire, di leen liggéeyloo. Ñooñu nag yow nga dem ba xool la ñuy jànkonteel, dem dugg si seen biir, toog wër ba gis lii, ndax lii kat Sénégal yu bëri umpale nañ ko, xamuñu ko. Te lii xam nga ne ay risque la yoo xamante ni ñoom dañ koy jël, te li tax ñu koy jël mooy ñun ñu nekk si jàmm.
Kii moom day sulli ndell.
Waaw, gis nga ko, te expérience am na ko ci. Te Dana ko dindi ba teg ko nële te dara du ko laal.
Mine danger.
Léegi nii sooy bu ñun ñoom ñoo tax ñun ñu am jàmm.
Waaw.
Moo tax suñ tëddee dañuy nelaw a nelaw ba aj sunu tànk. Loolu lépp nag su amee ñoom ñii ñoo tax. Du dëgg? Kon ñii dañ leen di ndokkeel bu baax a baax, gërëm leen. Nii président def nag dana tax ñoom it ñu gën a góorgóorlu, xam ne si réew mi lañ bokk. Dana tax ñu gën a góorgóorlu xam ne ñoom ñoo yore réew mi. Dana tax ñu gën a góorgóorlu xam ne ñoom fu Sénégal àgg ñoom la. Ndax xam naa président bi mu àggee wax na leen ko. Te président fii mu demit fu ama am solo la, ndax fii mu dugg nii xam na ne ay doomu aadamaa fi nekk di ay sénégalais. Mu fekk leen fa, toog xool ay bëtam ba xam naka lay def ak ñii. Man nag lii li ma bëggoon mooy
Waaw.
at mu jot, maanaam Sénégal ba mu daj, mu def ni at mu jot mu jagleel ko benn réew, benn dëkk. Tey jii bu fekkoon ni nee na 2000 lan at mi ñuy dugg 2026. 2026 activité gouvernement bi yëpp Ziguinchor wala Casamance la fii. Nga xam ne budget yi ñu natt ak lépp foofa lañ koy def, def fa ay tëli, def fa ay làmp, def fa ay nangam, defaat tabaxaat kër ya, def fa ko ba mu ni mboy, nga xamante ni foofu moom si fi ni.
Waaw.
Ndax Casamance nit ñu lii nii ñuxur ñuxur yeeg yooyu yëpp mën naa sensé ah.
Ah, li nga tuddee ñuxur ñuxur.
Waaw, ñuxur ñuxur yi bu fekkoon dëkk Mooy dëkk yi nii nding yi kii yeeg yooyu.
Lan mooy ñuxur ñuxur?
Tey ji bu demoon def ko saaru cité, dëkk bu mu dem rek def dëkk ba cité, jox leen dëkk bu mu dem def ko cité, jox leen. Bu noppee mu gàddaroon ko, bu noppee miire fi Sénégal ak Mali ak Gambie ak kii yem.
Miire.
Waaw, miire ko, ñu miire ko, mën naa ne.
Wàcc nga tali bi nag, yaa ngi woon ci tali bi nag.
Non, baax na son
Wàcc nga tali bi. Barke Alxuraan, mi ngi woon ci yoon wu neex, tali bu neex, mais wàcc na tali bi. Ba nga miiree rek nga wàcc tali bi.
Miir fii Sénégal yem, ñu miire ko, miire ko ba mu sës, def ko miir bu gudd, bu ko defee nag def ay kër jàkkaarloo miir.
Budget Sénégal bi la bëgg ñu def ko ci miir, budget Sénégal nar a jël.
Ba sooy xanaa moom xanaa entrepreneur la, est-ce que du entrepreneur?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Mook Trump de sorewuñ, Trump may def miir.
Waaw.
Ah, mi ngi miire.
Ah.
Waaw, looloo baax hélas.
Digganteem ak Mexique, Trump ma fay def miir.
Waaw kay.
Miir ba muy yëkkati. Yow dafa mel ni yow.
Alhamdulilah. Mais looloo war a nekk sama yu. Billaay loolu moom.
Amaguñ doole boobu, da ngay bàyyi bañ pare.
Ah kay, yow miir.
Waaye yow looy miire sa digganteeg say frontière u réew?
Day am buntu nga xam ne kuy ñëw si buntu bi ngay jaar. Non, mooy looloo yoon, looloo yoon, amatul fu mu neex jaar, da nga koy miire bu gudd.
Yow foo bëgg a miire ñu nat ñan?
Ñun Gambie, Mali, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Ghana fii.
Ghana.
Ah, Ghana yooyu réew Afrique yi la rek.
Assane, foofu lu ñu ciy miire?
Ghana bokku ñu
Miire ko.
Gana bokkul ci ñu frontière ul Assane.
Ba Mauritanie. Mauritanie sax yaakaar naa am nañ géej gu ñu miiree moom. Mauritanie amul géej.
Waaw Assane, kañ nga génn ci militaire yi ba dem ci.
Ci laa ne nii di génn gu ma ko de. Kon loolu day lu am solo loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Joxe hélas.
Alaaji.
Waaw.
Tournée bi de tey la war a jeex, xam naa ñoom dinañ def bilan bi. Waaye image yi daal bokk na ci image yi ñu fa gis, mu nekk image yoo xam daal ci gëstu nee nañu amul benn président bu mas a xuus ba yegg fii président yegg.
Waaw, tournée bi de laataan président di dem, premier ministre dafa génnoon annoncé ñu ko, wax ñu ne président day def tournée économique boo xamante ni bi liggéey nañ ci ba pare. C'est que loolu da ngay gis ni li premier ministre annoncé woon, président bi mu demee tamit ci loolu la ne.
Mais ñun nag pareen saay dañuy xaw a focus ci lenn. Maanaam léeg-léeg dañuy àtte jëfi nit ne diw tamit bu ñëwee lii lay jëf rek. Ñu tënku fa daa dee bloqué ci mbir moom. Parce que premier ministre annoncé tournée économique, wax ni dañ ci liggéey ba pare, mu am yu président war a def foofu ci kii bi, daal di dem def visite. Nit ñëpp dañ ne non non, président day dem ngir partem, ngir coalition am lay def. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li nit ñi wax.
Oui.
Man jàpp naa ni diggante président ak premier ministre, premier ministre ñëw du ñëw di annoncé li nga xam ni moom la wax ne liggéey nañ ci ba pare, président dem di def leneen lu waroog loolu, parce que loolu lu ñu liggéey la ba pare. Te it président, defe naa ni tamit nit ñi dañuy war a xam ni mooy njiitu réew mi. Du dëgg. Moom mooy ki nga xamante ni kii tey moom la suñu borom teg ci réew mi, mu jël premier ministre teg ko mu nekk chefu gouvernement bi, ñuy liggéey nag liggéeyu réew. Il faut ñu ràññeet leen liggéeyu réew ak liggéeyu politique. Ak politique. Bu fekkee ne dañu nekk ci politique, premier ministre leeral na ko dès le début, wane ni wuute nañ yoon. Bokkutuñu gis-gis ci yëf yi. Président jaar na ci beneen yoonam, mi ngi teg coalition di def li nga xamante ni bi moom la war a def ca la mënul xam ni mooy coalition bi. Dafa des nag que ni nit ñi connecté, comprendre nga? Bàyyi ñële ñu nekk ca la ñu ne. Waaye lii nga xamante ni bi moom la ñu bokk muy réew mi di ko doxal. Ba mu demee Assemblée nationale loolu la wax, daan ne tey lañ gën a farlu ci ni ñuy doxalee réew mi. Te loolu li koy wane mooy retombées yi nga xam ne bi Sénégalais yépp ñu ngi koy gis, muy wàññi dund, wàññi lii, wàññi lii, wàññi lii. Loolu yépp mooy li nga xamante ni bi tey gouvernement bi ñu ngi koy liggéey, président ànd ceeg premier ministre ñuy liggéey pour jafe-jafe sénégalais yi wàññeeku. Waaye nag lu jëm ci cadre politique, yaa ngi dégg, loolu nekkuñu ci. Kon defe naa ne bu fekkoon ne dafa jóg ngir defe ji mbiru politique, du premier ministre moo koy annoncé mbiru politique am.
Oui.
Loolu moom leer na. Bu fekkoon ne dafa jóg ne moom day dem ngir politique yi, defe naa ne dana am ñeneen ñoo xam ñoo koy annoncé mbiru politique am.
Waaw, Sonko xamee annoncé
Mais nag dafa jóg ngir liggéey pour réew mi. Il faut que nit ñi xam loolu, te image yi wane na ko son bu image yi nga wane, wane na ni lii ak li fi daan am guddi la ak bëccëg.
Oui. Ah, lii mooy tournée économique kon.
Tournée économique ngi dem na ba wane nga ni am na foo xamante ni fi yegg na fa. Di nuyu bu baax mbokk suñu mbokk soldaar yi nga xamante ni bii tey li Assane wax muy wax ju am solo, bu ñu demee ba ne ci kaaraange ba mën a tëdd di nelaw, ñoom ñoo nelawut ba tax ñun ñu mën a nelaw. Kon donc présence su président ci barab yooyu dafa am solo. Parce que tamit loolu léeg-léeg nga gis ko ci ay dëkk. Léeg-léeg nga gis ku ci mel ni Poutine dem jàkkaarloo nekk ci biir soldaar yi.
Soldat yi, waaye.
Parce que loolu dafa am lu muy def ci ñoom. Parce que dañuy xam ni kat li tax ñoom du ñuy yàq, du nanguwuñoo nelaw ngir sécurité réew mi. Kat kilifa réew mi jox yëg na ko ba xam na ni kaaraange gi ci ñoom la nekk, comprendre nga? Loolu dafa neex. Donc moo tax image bi buñ ko gisee sa xol day sedd.
Oui.
Donc encore une fois di wax ni lu mel nii, parce que bi ngay présenter image bi da nga ne lu mel nii mosoo ko gis.
Waaw. Déedéet, ci président yi.
Kon tàmbali na. Kon donc ñii jóg nañ pour régler problème bi, mais jóg nañ tamit pour wan ñi nga xamante ne bi ñooy sunuy takk der.
Moo du ma gis.
Que ni kat wax dëgg fa Yàlla taxaw nañ tembe, jox nañ leen cër bi ñu leen war a jox, respect bi nga xam ne moom la ñu war a jox, parce que xam nañ li ngeen représenté ba tax réew mi ñun ñu mën a nekk ci dal. Parce que nag attention son l'autre jour premier ministre annoncé na ko. Wane na ni ba mu demee fële la nga xamante ni bii moom la leen wax.
Waaw.
Boo seetee wax jooju dafa coordonné ak image yi nga xam ni moom ngay gis. Parce que bi mu demee Abu Dhabi, daf ne leen kaaraange am nañ suñu réew, wan leen ne leen sunu armée bi armée la boo xam ne armée bu républicain la.
Effectivement.
Loolu tey image yi mooy tontu encore, mooy dëggal wax ji nga xam ne moom la premier ministre waxoon.
Waxoon, oui.
Ña nga xamante ni bii ñooy waa Abu Dhabi yi nga xam ne ñoo fi ñëw barki Dembo Ndiaye. Parce que bañ demee dañ ne leen li wër seen dëkk bi, gis nañ ni yëngatu am na fa.
Oui.
Est-ce que wóor na?
Lii day tontu loolu.
Waaw, est-ce que wóor na? Xam nga loolu lii image yi day tontu loolu. Est-ce que wóor na?
Oui.
Parce que tiitaange am na.
Si si.
Ci yenn yu bari yoo xamante ni bi am na léegi investisseurs yi loolu dañuy xaw a jàq. Léegi nag lii réponse la.
Réew moo xamante ni bi jeunesse ba ànd nañoo nguur gi, armée ba gis nga tamit taxawaay bi nga xam ne moom lay àndal, armée bu républicain lañ, armée lañ boo xamante ni bi armée bu professionnel lañ, armée bu dal, armée boo xamante ni bi yoonam nekkul ci wàllu politique. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la leen tontu, te tamit président ba mu demee it dëggal na loolu ci li nga xamante ni bi mooy mbir yi. Kon encore une fois, il faut que ñu ràññatle li nga xamante ni bi mooy mbiru politique ak li nga xamante ni bi mooy mission état, fonction bi nga xam ni moom la président occupé ak bi premier ministre occupé. Xam ni yu ci bari dañ koo war di ànd pour muy mën a dox.
D'accord.
Yaa ngi dégg, lu jëm ci wàllu politique nag bu ñëwee ku ne necca la nga xam ni moom nga war a nekk. Bu ko defee loolu buñ ko fexee ba dugal ko ci sunu bopp yi rek, problème amut. Yaa ngi dégg, parce que premier ministre taxawoon nañ ne la problème am na.
Waaw.
Wuute nañ. Waaye du ci liggéeyu état.
Si.
Te loolu mooy li feeñ. Laataan muy dem mu dem annoncé wax ni président mi ngi ñëw. Mi ngi ñëw, tournée économique lay def. Président it ba mu demee it gis nañu tournée économique la def. Donc encore une fois ñuy rafetlu loolu.
Am na ci photo boo xam ne xam naa Modou mën na ma koo wanaat bi mu toogee ci chaise bi. Dégg naa am na ci président boo xam ne fu masaan jëm chaise bu rëy lañ koy tegal. Bu nooy nipp, waaye président de fii chaise bi gaa yi toog lañ ko tegaleel ñaar rek mu toog.
Waaw, lii
dégg naa Ibu kii Ndafa.
Moom lu tax ñu tegaleel ko ñaari moom it?
Ndaw chaise yi mënu ci woon a toog.
Moom lu tax ñu tegal ko ñaar?
Ndafa dégg naa ab fauteuil lañ ko daal yóbbu.
Chaise yi dafa xat ci ndaw.
Mais bii kii dañ ko tegaleel ñaar.
Waaw mais Loolu
Waaw, Assane dañuy kii nag. Parce que kilifa la.
Ah, kenn kilifa la moo tax ñu tegal.
Déedéet, du loolu de.
Non,
maanaam dañoo wóoluwul chaise bi à tout moment te président warta daal.
Kay kenn ñàkk ko wóolu moom.
Déedéet, fauteuil laa la wax, fauteuil.
Dama ne moo tax ñu koy tegal photo, wóolu wuñ chaise yi moo tax ñu ko daan tegal photo yi.
Ndaw bu doon il faut nga tegalee ko ñett.
Kii daal bu fekkoon ñoom ñëpp ku ne benn, su boobaa ñu mën a wax ne ñoo yem, mais ginnaaw tegal nañ ko ñaar.
Mais nag mais président nag mi ngi def it mi ngi économiser de, parce que lii mu sol nii war nañ cee jàng, ndax jiin la def ak li Assane daan sol. Assane daana solo nii. Assane daana fi sol yëre olof boo xam ne ji la ne ci suuf, ñu foog ni Assane ah yëre olof yi bari la yor, nekk Assane ay yëre lay ñawlu. Lii kon war nañ cee
Waaw, Assane xam nga loolu pour les raisons économiques moo taxoon Assane di ko def.
Waaw.
Parce que day wax ne ñawal ma mbubb rek.
Maanaam 10 000 bi mën na cee am mbubb yu bari.
Waaw, bu ko defee 10 000 bi mu mën cee am lu mat sept mbubb. Waaw, bu ko defee yor ab jiinam ci suuf rek. Doq.
Bu dee boobu moom daaw ko boole caaya.
Waaw.
Bu dee ko boobu moom caaya la ko daan boole.
Mbubb lay ñawlu.
Waaw, kon nag loolu lu am solo la. Président gis nañu daal xal na yoon wi.
Waaw.
Nga defee loolu suñ classe gii ne ci télé yi nga xam fi mu toll nii mën ngeen maa gis ak sama yére te fekk mën naa moom jiin laa teg ci suuf. Waaw, télé daa war sutura de, télé ak am sutura. Mi ngi noonu. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen ci lii nga xam ne moom la Assane Mesere sol.